Jigéen ju gën toogul ci taar mbaa mën a solo, toogul ci make-up mbaa maquillage mbaa monte ay xef. Jigéen ju gën toogul ci rëy ak mën a tontu, déedéet. Toogul ci goredi ak suul jëf. Ba léegi, jigéen ju gën dafa respecté jëkkëram ci situation bu mënti nekk, jox ko cër bi ko Yàlla jox ci dëgg. Ndax bu kër doon am Yàlla, kon boroom kër lay doon. Kon jaamu ko, tarbiyu ko, màggal ko soo bëggee am ndam ak yokkute. Jigéen ju gën dafa war di anticiper lépp lu jëkkëram di yittewoo, mu jiitu ko ca. Ndax góor bu mu mënti doon ci àdduna, lenn dong la am ci biir këram, moo di baatam ak cëram. Su ko ñàkkee nag, mën na delluwaat xaybu, ndax dundam tekkeetul dara. Jigéen ju gën daa war a xam ni góor ci pression bu métti lay dund bés bu nekk: location, électricité, njàngum xale yi, wéradi, ngénte, takk, tabaski, korite, màggal, gàmmu, waajur yi, am di jàmm yi, soppe yi. Liste bi mën naa feesal kay 200 pages. Lépp ci bopp borom kër lay yendu di fa fanaan. Léeg-léeg ñëpp di nelaw, mu tëdd jaaxaan, ay nelawam naaw, mu jàkkaarloog plafond bi. Ndekete boobu ma ngay xalaat ana fan lay jëlee lu mu jox njabootam. Léegi-léegi mu liggéey ba wàcc, di taxawaalu ci mbedd mi ngir lu mu amul lu mu yóbbu ca kër ga. Léegi-léeg sax oto di ko korne ci kaw tali bi te du ko gis, du ko dégg, ndax boobu fekk na xel maa ngi ca soxla ba. Boroom kër moo koy réceptionné. Jabar ya ak doom ya ña ngay snap, di statut, di ràcc ak i fël-fëlaale. Jigéen ju gën war naa bàyyi xel lii. Jigéen ju gën dafay ràññee li jëkkëram mën ak li mu mënul. Lépp lu koy teg coono, mu dawal ko ko. Nga yemale say bëgg-bëgg ak ay mën-mënam, ndax jamono neexul te doole yemul. Lépp loo yittewoo te amuloo ko, nga la muñ ko ngir li mu mën te dëkk ci di la ko defal saay su ne. Su liggéeyee ba wàcc, dee ko gàttandu ànd ak kanam gu leer, baat bu neex ak it yërmande gu yaatu. May ko mu naan, dalal ko, ànd ak di ko laaj naka sa journée, ak di ko wax masa coono, jërëjëf, yaa mën ci góor ñi. Li ëpp ci góor ñi dañ leen di jiiñ jeng, naam am na, waaye lu ëpp ci ñoom daa fekk ñu dajeek jigéen ju gën. Nekkal ku la neex, directrice, chef d'entreprise, doomu Macky Sall mbaa Ablaye Wade, am la grade bu la neex ci kaw suuf, waaye na la leer ni benn boss dong nga am, benn kilifa dong nga am, te kooku mooy sa jëkkër. Jigéen su bëggee raw ba faw, na jël jëkkëram def ko muy nen bu ñu xolli, kenn du ko taxal suuf. Wallaahi, pertement amu ca, déedéet. Ndax nabi wax na ni bu sujjóot daga noonu ci mbindeef, kon jabar lay wax mu sujjóotal jëkkëram. Nabi du waxantu. Jigéen ju gën su bëggee jur doom ju ñuy bësal ay tànkam, daa war a fonk, respecté, sutural, yërëm jëkkëram. Jigéen ju gën su bëggee taaram am valeur, dafay valoriser jëkkëram. Su bëggee make-upam di rey jëkkëram saay su nekk, dafay am yar ak teggin. Jigéen ju gën du wax mukk baat yi: "Yow la rek, sama yoon nekku ci, budul yow di sa morom, na ma dara, ëppoo ma fulla, danga soof, maa la bañ, amoo yoroo say nelaw doyul, lijjantiwuma la, loo mën defal." Jigéen ju gën du wax lii. Maa ngi lay fàttali ni jënd boo gis ànd nag weccet, te mënoo yor 20 bëgg say jënd 200, déedéet. Jigéen yu bari tas nañu seen sëy lu yàgg te yëguñu ko, ndax ku bàyyi say farata, say sunna, kenn du la ci xaar. Jigéen ju gën dafay nangu, am yar, am teggin, am kóllëre ci jëkkëram su bëggee am ndam ci biir néegu sëyam. Lii dong la.